Welcome to the Bilingual School of Excellence, Complex Sen Keur.
Aux parents soucieux d'offrir un avenir radieux à leurs enfants, une seule adresse, le complexe Sen-Cœur situé à Grand Mbao. Au complexe Sen-Cœur, les bébés vivent dans un milieu adapté et encadré par des assistantes maternelles. Nous proposons un environnement familial, un milieu sain pour les tout-petits. Nos crèches offrent des conditions stimulantes pour la socialisation des enfants. Nous respectons les normes de sécurité et d'hygiène. Au complexe Sen-Cœur, les crèches fonctionnent 12 mois sur 12 avec un système de vidéosurveillance dans l'enceinte de l'établissement pour assurer une sécurité parfaite. Les salles sont climatisées en période de chaleur. Nous recevons les bébés à partir de 2 mois et plus. En cas de pandémie, nous appliquons les mesures barrières avec des séances de lavage des mains obligatoires au gel hydroalcoolique ou au savon et à l'eau pour tout le personnel plusieurs fois par jour. Et le nettoiement des locaux chaque 2 heures à l'eau javelisée sont appliqués. Le complexe Sen-Cœur comprend une garderie pour les enfants de 2 à 3 ans, un préscolaire bilingue, un élémentaire bilingue, un centre de loisirs. L'Institut met l'accent sur la maîtrise de l'anglais, du français, de l'arabe ainsi que sur l'expérience de la vie, la culture du leadership et le travail d'équipe. Le groupe scolaire Complexe Sen-Cœur est situé à la cité Sidac de Grand Mbao et à Zone B Amitié près de la clinique internationale de Dakar. Appelez-nous au 77 110 93 79, 77 110 93 79. Complexe Sen-Cœur, vos enfants, nos trésors.
Dal leen jaamu ci xibaar yi. Bokk na ci lu ci gën a fës lu tukkee ci mbas mi, 1000 doomi aadama ak 80 la ñu waa saytu, ñett ñoo ci amee jàngoroy coronavirus bi, juróom benn ñoo sa wér, benn nit daal di ci sonn lool, kenn ñàkkul bakkanam ci li mi nga xam ne biral nañu ko ni ki tey ci altine gi. Dinañu àddu ci njàngat ba Cheikh Yérim Seck amal ci élection locale yi diggante njiite réew mi Macky Sall, Soham Wardini ak kii di Barthélémy Dias. Doudou Ka ak Ousmane Sonko defeeti nañu ko na woon fa woon gannaaw ba ñu dajewaatee ba seeni ndaw di xeexati. Dinañu ñëw it ci mbiru terrain ba Awa Balde di indi ay leeral ci yaatalu xabaar yi lay doon. Lamine Samba la ñu koy ndar keppeek del siwaatam ci géewu média gannaaw ba ñu ko si gëjee gis lu yàgg lool. Mbokk yi, ngeen taaxiru tuuti, bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuyu naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xibaar yi. Mbas mi la ñu koy doore tey nag si altine gi, 1000 doomi aadama ak 80 la ñu waa saytu, ñett ñoo ci amee jàngoroy coronavirus bi, juróom benn ñoo ca wér, benn nit daal di si sonn lool, waaye nag kenn ñàkkul bakkanam ci li mi nga xam ne ministère de la Santé et de l'Action sociale baaxee nañu ko. Xabaaru tiis la ñu yeewoo tey ci altine gi gannaaw génnu àddina conseil spécial njiite réew mi Macky Sall, nekkit secrétaire administratif bu Alliance pour la République APR. Abdourahmane Ndiaye mi ngi wuy ji boromam ni ki démb ci dibeer gi 31. Dakar Buzz ngi bokk ak nakar bi waa këram ak it képp kuy njege ñaaleem, te koy ñaanal borom bi jéggal ko ay bàkkaaram. Doudou Ka ak njiital kuréelu Pastef bi Ousmane Sonko jàmmaarloote nañu foofee ca diwaanu Ziguinchor. Niki noonu nag moom Doudou Ka jël na fa kàddu ci kanam ay ndawam di dut baaraam Ousmane Sonko ni moo leen provoqué, muy xam leen ni ndokk ba ñu leen jekkoo filmé jumtukaay ya ñu yoroon, teg si naan njiital Pastef bi da leen bëggoon sàkkal pexe, te it moom Ousmane Sonko leer na ko ni ñaari cortège fu ñu daje du neex, ba noppi dafa amul woon sax autorisation. Ousmane Sonko nag si boppam ay yëfi gune dong la ko dippee. Seen diggante nag di sonn loola dibéer gi ca l'aéroport Ziguinchor, ba nga xamee ni rek Ousmane Sonko da doon ñibbi Ndakaaru, kii di Doudou Ka di yegg si Ziguinchor. Libération di ñu xamal ni ci tali aéroport boobee la ndawi Doudou Ka yi songee cortège Ousmane Sonko, nemmeeku nañu ci ay gaañu gaañu, terewul nag Ousmane Sonko jël volam daal di dem. Si ginnaawam sax mbir mi jeexul woon, ndax kat ay ndawam dañu doon jéem a fayu, loolee taxoon sax kii di Doudou Ka mënul woon génn ci l'aéroport ba lu tollook ay waxtu. Dieynaba Baldé mooy biral ni dundam metti woon na lool, ndax jànkonte naak ay xew-xew yu bari, ay nit yu mu wóolu woon am si ñoom ngëm-ngëm ñu mujjee ko rek wor, waaye nag ak lu mu mënti doon xeex na ko ak dignité, ndax dafa mës a am yaakaar ni su gëmee boppam dara du ko mën a tee. Loolee tax na sax mu jéng ko, te it da koo gën a dooleel, ba tax na kenn mënu koo daaneel jamono ji, Ndax saay sunu amee rek mu jugaatal boppam. Présentateur revue de presse ca Sen TV Ahmed Aïdara mooy jiite kuréel Yewwi Askan Wi ca diwaanu Guédiawaye ñeel élection locale yi ñu dëgmal 23 ci weeru janvier atum 2022. Ndamal Guédiawaye nag dina am te njiital kuréelu Guédiawaye laa bokk bi dina si jàmmaarloog maire sortant bi Aliou Sall. Niki noonu nag bàyyee na ay kàddu ngërëm kuréelu kujje ga mu bokk, di sant it président El Hadji Malick Gakou, président Ousmane Sonko, président Khalifa Sall, Mamadou Thiam bu PNG, Cheikh Tidiane Youm bu PUR ak képp ku ànd ca la ñu ko tànn. La tamu si teg ni mi ngi rafetlu bu baax tact ak diplomatie commission de médiation et d'arbitrage ba madame Aïda Mbodj jiite ci seen liggéey bu rafet. Muy tëjaay kàddoom di jaajëfal askanu Géejawaay yépp. Mbiru terrain wam ba muy wax ni daal dañu ko sàcc ca Ngappaaru, Awa Balde moo si dikkaat di xam ne si njëlbeen ni ak lu ñu ko mën a def mu di sëf way laa leneen du tax mu bàyyi, ndax dafa tàmm di wax ni daal moom xaritu Yàlla la te sax akam dong la nekk di kaas di woote wàllu. Nee na nag woo na ay waajuram ci coow li ngir ñu wax si akam ko sekkal deful dara. Mu jaar nag ci ay nitam, bi ñu waxee ak moom mu ni leen fay na ko lépp. Moom nag nee na ku la dul ñaan ba jël terrain wam jaay la ko ci ngor, kooku bëggul benn yoon nga yab ko. Kon nag moom xëccuwul dara ci di ko waxal lu amul. Fii nag ku la ëpp doole rek wan la ko, ndax su ko neexoon moom mu def lu bon way laa sax mu ñaan leen ñu may ko, waaye defu ko, alalam la leen jaay ba tax na daal waruñu woon doxaleeg moom nu ni mel. Bi la coow nag tudd si benn yoon ka mu ko sekkal. Mbégtey neen la ñu nemmeeku si xarkanamu Sukkay na rakk ci Kati Chimère Diaw ci bésu takkam bi nga xam ne rek képp kuy njege ñaaleem wuy si nga ko, ba si kii di Aïda Samb ak seede yu rafet yamu ko ca tegal ba moom Sukkay na sax xol ba fees mu daal di jooy. Dakar Buzz a ngi koy ñaanal sëy bu barkeel ak njaboot gu barkeel itam tegu si. Ibrahima Diallo, doom si jëwriñ ji ñu dénk wàllu finance Abdoulaye Daouda Diallo, moo doon jël soxna surtout Daouda Sow mi fi newoon ministre ak njiital Assemblée nationale atum 1984 jàpp 1988, doonoon it secrétaire adjoint bu Parti socialiste. Boobule sëy nag lépp si lu ñu bari yëgul la ñu ko defee. Si ñu ko xamul nag, docteur Daouda Sow mi ñuy takk sëyu sëtam génn na àddina ba ñu denc ko ca Kamb, di ab gox bu féete ca diwaanu Linguère. Foofee itam ne woon na fa secrétaire général coordination départementale PS. 76 at la amoon moom Daouda Sow. Atum 1956 la bokk ci Bloc populaire sénégalais. Atum 1963 jàpp 1970 mu nekk député. Mi ngi dugg ci nguuru Abdou Diouf atum 1970, nekkoon jëwriñ ji ñu dénk wàllu wérgu yaram ba atum 1976 mu nekk ministre de l'Information, des Télécommunications et des Relations avec les assemblées atum 1973 jàpp 1980. 1981 ñu def ko ministre des Forces armées si njëlbeeni nguuru Habib Thiam. At lañu ci teg mu nekk ministre de la Défense si njëlbeeni cabinet wu Confédération sénégambienne. 12 weeru avril atum 1984 la nekk njiital Assemblée nationale. Ñu falaat ko 1988, 9 fan ci weeru décembre at moomee la ko Abdoul Aziz Ndaw wutu gannaaw ba mu démissionné. Docteur Daouda Sow mi ne woon ci kuréelu comité des sages bu Parti socialiste, yoroon na it yeneeni fonction officielle ci biir réew mekk biti réew. Nekkoon na it secrétaire général coordination PS ca diwaanu Linguère. Kii di Ibrahima Diallo moom kenn xamu ko woon, ndax kat bokk na ci doomi ndombol tànk yi ñu dul gis ci boîte de nuit yeeg yenn coow yu ni mel. Baayam Abdoulaye Daouda Diallo itam ñu bari ci askan wi naruñu ko woon a xam su newutoon ministre, ndax homme de l'ombre la. Dakar Buzz ngi leen di ndokkale ci sëy bi, di leen ñaanal sëy bu barkeel, njaboot gu barkeel itam tegu si. Jugul ci di biral xeetu jonge gi ci moom première dame Marième Faye Sall, ak it complicité ba am digganteem ak way juróom bu jigéen mu nekk lu ñëpp sopp lool. Askan wi yëpp di ko seedeelu woyof toll waxtu wu ñu ko gisee nag mbégtey nee nay feeñ ci xar kanam gi. Marième nag bi la yoon paanu cuuraay la ñu baaxee. Ousmane Sonko biral na gaaw bi ñu weesu ni samp na ndëndëm ci miir bu diwaanu Ziguinchor. Ci ay kàddoom, ngelaw lu bees nar naa jipp foofee ca Ziguinchor ndax samp na fa ndëndëm. Pacte ba mu bëgg a signé ak ñoom nag moo di rek mu nekk meeru Casamance ñeel intercommunalité. Moom njiital kuréelu Pastef bi nag dana jàmmarloo ko Benoît Sambou ma nekk ca boppi listu Benno Bokk Yaakaar, war leen a teewal ngoonu ko 23 ci weeru janvier atum 2022. Cheikh Yérim Seck mooy biral ni kuréel gi nga xam ne rek ci ndoddu Khalifa Sall la nekk, bu tasee rek boo moytuwul Benno Bokk Yaakaar gañe leen, ndax ca la mu xamle Soham Wardini yor Ndakaaru ak Barthélémy Dias yor ko du doon benn, ndax Barthélémy Dias bu yoree Ndakaaru du liggéey te sa ëllëg sa mu gañee sax la Macky Sall di gelé ay kontam. Mu wute lool ak Soham Wardini mi nga xam ne daal Cheikh Yérim Seck nee na ku ko xam ci masla nga ko xamee.
Gëjoon nañu ko gis loolu, ñu bari sax di laaj ana ci lan la nekk. Lamine Samba delsi na di biral ni daal la tax Youssou Ndour jox ko ay responsabilité du hasard, ndax am na ñoo xam ni bu leen suñu borom joxee ay responsabilité dañu koy def ngànnaay di ko xeexee. Kii di Mao Cissé nag jàngalu ko liggéey te it moo ko mag foofu, waaye ba mu demee Futurs Médias, Youssou Ndour daf ni ko rek Mao mooy sa kilifa, moom it mu nangu ko lool ndax ca la mu sukkandiku na muy boolee ay nit moo ko neex, te képp ko am lu ko naqari way laa mu am lu ko neex ci Mao ngay dem, ndax ndombol tànk ba mu am Futurs Médias doxeewu ko te waxeewu ko, ba tax na mu di ko ñaanal borom bi sàmm ko. Li daal moo nekkoon ay kàddu yu njëkkam gannaaw ba nga xam ne ni rek del si war na ci Langua Média. Mbokk yi, li la ñu naan di loon tey fii ci Dakar Buzz yaay xibaar, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.